صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci sallallahu alayhi wa sallam sayyidina Muhammad, di feddli sunu jaayante ak Cheikhuna al Xadim, di jiital ci nuyoo bi, ziyaar bi, sunu sëriñ Cheikh Ahmad Rafaa'i ayadahullah wa nasarahu, waaye di ci teg kilifa barab bi te Sëriñ Abdoulaye Bousso doon wax ci turam léegi, ak dëkkandoo yi fi ne, ak mbokk yi jël kàddu sëriñ daara yi nag. Buñ tuddee sëriñ xaali rek mu yóbbaale leen. Ñu sant Yàlla bu baax. Xam naa ñu tënk rek, ndax lu ci bari sëriñ Modou Kara jot na ko jàllale ci turu mbooloo mi. Mbokk yi, mbooloo mii di Ahibahil Rafahi yi nga xam ni li ko sabab mooy ñu doon déggante ci jumtukaay yu bees yi ñu koy tudde ay Facebook ak i WhatsApp ak YouTube, ba di gisante ci màggal yi, ba taxawal mbooloo wutal ko aw tur, ndax ginnaaw kuñ doon diglu di ko topp moo tax ñu xamante nekk ay ami. Sabab ba bi ñu gisee bay daje ci màggal yi, ñu taxawal mbooloo tudde ko Ahibahil Rafahi li xidmatil ilm, dem xibaar ko ko, nga xam ni kon moom nit ñi ñoo yëganoo ni am na mbooloo mu taxaw. Loolu nag lim ni fàttali bari na, waaye mbooloo moomu nag boo déggee tur bi rek nga xam ni kon li leen tax a jóg, lii sañ xaa di wax, ñu jëkk a feeñal seen jëf ci taxawal benn mërkës boo xam ni nii ñu ko tudde muy Daarul Quraan Alxadimiya li taalimi wa tarbiyatil islamiya. Loolu bàyyiwul dara, jàngale alxuraan ngir di ko wattu ak xam-xamu sariya ak yar. Ñett yooyu moo tax barab bi jóg. Ndax bu fekkee dañoo daje waaye li xidmatil ilmi ngir liggéeyal xam-xam, loolu li tax ñu def ko mooy dañoo wax ni Cheikh Mountakha Bachir ayadahullah wa nasarahu topp bi majmaa bu mag bu mag bii muy def ci Touba, nga xam ni sëriñ bi moo ko sàkk woon, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Nun bokk na ci liñ ciy duggee mooy sasu joxe sas yooya, waaye lu ñëw fii waajal nag daara yoo xam ni ñii soog a dal, nga xam ni duñ joti ca université ba, am na fu ñu war a jëkk jaar. Lu wutal leen na ñoom fu ñu war a jëkk jaar, muy fii ci daara ji, def ci ñoom alxuraan ba ñu mokkal ak yu ndaw yi ñu war a jëkk a jàng, ñu jébbal leen nag daara ju mag ja. Loolu bokk na ci fikra bi nga xam ni bi ñuy xalaat liggéeyu mbooloo mi lan ak lan la war a doon, am yu bari yu ñu xalaat. Bi ma ci toogee ak sëriñ bi, bokk na ci lim gën a rafetlu mooy nee na daara moom dafa yaatu, dafa gën a yaatu yu baree bari, te dàqantewul ak yi ñu doon def ci daara yi kaamil ak yu mel noonu, duñ ko bàyyi ala kulli xaalin. Kon loolu nag muy membre yoo xam ni dafa am ñu féete Ndakaaru, ñii féete Thiès, ñii féete bitim réew, ñii Louga, gox bu ne ña ngi fay samp ay cellule. Kon ñi koy seetaan te bëgg cee bokk, ndax bi ñu defee appel bi ànd kook moom mii ca këram boobaak léegi ñi ma woo bari na lool, moom mi ñi ko woo bari na, moom sëriñ bi.
Waaye ku ko woo da koy jox sama numéro wala numéro Mbunu Njaay Jóob wala bu Mbunu Bakka Touré. Ñi ma woo nag ngir xaj na leerlu moo tax wax naa leen mbooloo mi li ko sos ak ñi mu demee. Mbooloo moomu nag ñi doon woo ngir bëgg a bokk, lii ngeen di seetaan nii, numéro yi ñu ci def am na Wave, am na Orange Money. Fu waay mën a nekk bëgg a jaayante ngir def ci sa loxo, mbooloo mi jox na la ay numéro, ay jaarukaay yoo xam ni membre fondateur yi ñoom la joxe seen numéro. Kon loola amatul dafa sori wala dafa jege. Suñ borom dindi nañu distance yu bari léegi. Mbooloo mi ñu bari ñi ngi gisee te mosuñoo toog, ñi ngi wax te mosuñoo toog. Loolu nag kon noo ngi koy xamal ñëpp. Fii ma toog nii sax day maa ngi sàkku wax dëgg Yàlla ku teew ku ne mu am lu mu fi teewal. Loolu sàkku naa ko, ku teew ku ne bu ko mënee mu am lu mu fi teewal. Su ko defee nu bokk ci li ñuy jëkk a tàmbalee liggéey bi moog li fi ne incha allah.
Incha allah.
Kon noo ngi gërëm ñëpp di tàllal loxo ñëpp, ndax day semb woo xam ni waaw sëñ bi de ñëw na moom. Kon day mbooloo moo xam ni kenn ku ci nag gis na ni seen yéene fi mu àgg, seen man-man bu fa àggul seen yéene àgg na fa. Te li ñu gëm mooy nañ ko tàmbali, buñ ko tàmbalee jeexal ci suñ dund gépp, Yàlla nañ gudd fan te buñ fi jógee.
Amiin.
Sëñ bi jërëjëf. Buñ fi jógee ñeneen ñi fi ne dinañ ko mën a àggale incha allah.
Incha allah.
Ndax day semb woo xam ni fii lañ ko bëgg a tàmbalee ci Touba Mbacké, waaye bëgg nañ ci yeneen diiwaan yi ci biir Sénégal ñu am fa ay barab yoo xam ni mi ngi jóge ci Ibaadu Rifaa'i li xidmatil ilmi. Kon ci tënk daal noo ngi gërëm ñin yombalal barab bii, waaye di gërëm sëriñ bi ci ànd gi mu ko ànd ak nun, ndax biñ koy yëgle nun rek doyoon nanu, waaye nu sàkku ci moom mu ànd koog nun mu nangul na ko, noo ko ci gërëm bu baax. Di gërëm ñi nga xam ni ci turu mbooloo mi mooy ñi ñëw bëgg koo jël, bëgg koo tasaare. Ngir lan? Ngir bëgg liggéey bi gën a tasaaroo. Rawatina nag rafaat yi mi nga xam ni moom bi mu jub see dafa wax ni plateau yi lu ngeen bëgg rek jàpp ni na nga xam ni def nañ ci lu mat ñett ak moom mu tasaare ko. Loolu noonu ciy sant Yàlla bu baax. Kon daal bu fekkee amul lu ma fàtte daal, kàddu yi rek laa bëgg na yëkkati ci turu mbooloo mi. Te ñi nga xam ni teew nañ fi ak ñi bëgg teew ñëpp, Yàlla Yàlla boo leen ci tuyaaba yi. Araf buñ jàng fii Yàlla na ko Yàlla nangu, ndax danoo bëgg a defar nit ñoo xam ne ñi sëñ bi waxan ni ñii laa bëgg ñu dëkk Touba dañuy defaroo fii, muy ay ndaw ak i mag. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin.